Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbokk julli, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonentam bu tedd bi, sant Sëriñ Tuubaa ak lampam ba Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp te di baalu àq ñëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Noonu la ni ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi loolu te wér. Noonu la ni ñaanale suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Abdou Karim Mbàkke Ibnu Sëriñ Fallilu. Di ziar Sëriñ Moodu Aminta Fall bi nga xamante ni tey deretu Cheikh Ibrahima dina nekk suñu biir, ñu koy ziar bu baax, di ko jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi di yëkkati. Noonu la ni ziare jëriñ ji nga xamante ni maanaam moo yor wàllu liggéey bi, di Sëriñ Maxtaar Fall. Ñu di ko ziar baax a baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu joxal ñu ko mbokk taalibe yépp rek baak Seexul Xadim. Noonu la ziare sëñ Baaba moom mi amaloon jotaay bu am solo boobu démb ci digganteem ak sëñ Seex Silla, jotaay boo xam ne macha allah macha allah rafetoon na lool, amoon na solo lool, ñëpp bég ci, ñëpp am ci xol bu tooy. Waaye nag dafa fekk ne lu baax moom saa su daggee rek moroom ya lay fekk. Dafa fekk ne lu baax moom saa su daggee rek moroom ya lay fekk. Yàlla dogal nag sëñ Seex yaag sëñ Baaba seen jotaay bi am solo lool, ñu leen di ñaanal rek mu nekk tawfeex si yéen, di ñaan doyloo nga doyloo Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, saa su nekk rek nga ci gis lu kawe sa njort, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal sa waajur woowu tamit suñ borom xari ko ci àjjana yi gën a kawe, barke Cheikhul Khadim, te am nañu si yaakaar baax a baax. Di ñaan Serigne Saliou Mbacke suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, ci barkeem Cheikhul Khadim. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm. Yow moom wax ci yow daanaka day xaw a metti, ndax ku baax moom loo wax ci moom rek am loo bàyyi. Ba tax na duñ wax lu bari, dan lay ñaanal rek. Waaw, doonu taalibe rek dafa doy lépp. Waaw, dafa dëgg Yàlla loolu la ñëpp gis ci yow te loolu ñëpp seri ci yow. Moo tax Fall gën a la yàgg te gën a wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi lay bëggee nag bu baax a baax a baax, di bëggee kullu Baay Faal rek ak Cheikhul Khadim. Kon su ko defee rek ñu fas yéene jëfe ndigal li nga xamante ni dafa tàbbi woon dafa rotoon suñu kaw, te nu di ko faral di wax saa su ne ne lottu nañu ci lool nag. Waaye comme na ma koy faral di waxe saa su ne rek, ndigal moom caabi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Kon moom li am solo mooy nga jëfe ko rek. Te it vidéo boobu sëñ Cheikh dugal tey, maanaam li Serigne Saliou Sow rek daanaka doyoon na émission bi, wax ju gàtt, wax ju am solo, moom rek daanaka doyoon na tey talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall ci. Waaye dañ ci barkeelu rek dolli ci loo xamante ni munta ñàkk, muy li nga xamante ni kenn ku ci nekk maanaam xam na ne ñoo ngi ci weeru tamxarit, génn ci ñetti fan yi. Kon su ko defee rek, te ñetti fanu tamxarit dafa am lu bari loo xamante ni da koy fàttali, daa am loo xamante ni da koy fàttali, muy bis bu màgg, di bis bu rëy, doonoon tamit bis boo xamante ni bis bu tiis la woon ci jullit yépp, rawatina taalibe yi, rawatina Baay Faal yi. Muy bis ba nga xam ne si la sunu maam Cheikh Ibrahima Fall mi tax ñuy wax wuy ji sangam bu tedd ba Cheikhul Khadim. Mu tombeel nag ñetti fan ci tam xarit, di bisub altine jàpp guddi talaata. Ñii ne le 3 juin 1930 la, ñii ne le 9 juin 1930 la. Waaye nag taarix mu baaxu wuute. Waaye li wóor ba wóor li wóor ba wóor mooy guddik altine la Jàpp talaata, ci teewaayu mag ña nga xamante ni ñoom Cheikh Ibra moo leen defar. Damay wax ne moom moo yoroon ay bëkk néegam, ku mel ni Baye Cheikh Modou Fatma Fall, moom ñi nga xam ne wax nañ ne Cheikh Ibra ci ay loxoom la wàcce liggéey, ak Baye Cheikh Ñang mi nga xamante ni, Baye Cheikh Ñang mi nga xamante ni moo yoroon daara Njëbbu Fall, maam Cheikh Ibra wàcce ko, indi woon ko njaareem, teg ko ci wetam. Ak Baye Cheikh Jaw tamit wax nañ ne fekk na ko, ak góor gi Ousseynou Ñang. Lii la mag ñi nettali ne ñii fekk nañu demuk Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaye dafa am keneen ku sa topp, mooy ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbàkke radiyallahu anhu, di ñaan suñu boroom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, mi nga xam ne moom la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke joxoon ndigal li ngir mu indil ko ko Touba. Loolu mooy altine ca guddi ba set di talaata. Ba Yàlla dogalee ba set si talaata, xew-xew ba am, góor gi Ibra Fall Maajoor wax na ne booba ñoo ngi gas raay bi ci atum 1929, waaye raay ba moo nga àgg ca fin 1930 la àgg. Bi Yàlla dogalee ñu tàmbali ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall, lim joxe woon nga xam ne 700 ndonga la joxoon, te Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar moo leen jiite woon ca liggéey boobu noonu. Modou Ablaye Fall Ndar jiite leen ca liggéey boobu, ndax 1500 la tubaab bi laajoon Cheikh Modou Moustapha Mbacké. Bi mu ko laajee, maam Cheikh Ibrahima Fall amoon yéene joxe lépp, waaye Cheikh Modou Moustapha wax na ne mu ne ko xoolal loo ciy barkeeloo, ñi ci des andi seen mbooloo, su ko defee liggéey bi tàmbali. Bi Yàlla dogalee loolu am, Cheikh Abdoulaye Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall daanaka joxe 700 ndonga. Ba mu noppee boole leen ak Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, mu jiite leen liggéey bi. Bi ñu demee ba nga xam ne liggéey ba tàmbali na ba tàmbalee sori, am na bis boo xamante ni Cheikh Ibra dafaa ñëw seet si leen, waaye bis boobu it nee nañ bis talaata la. Waaye ba mu booba ba muy ñëw daanaka da doon tàggu si rek, daanaka da doon tàggoo si ak ñoom. Baye Fall Maajoor nettali na ne keroog bi maam Cheikh di ñëw mu ngi ànd ak Serigne Modou Mbenda, moo doon dawal otom ba, ak ku naan Yuusu ak Abdoulaye Xaar Diop ak Serigne Modou Lo Ndiaye ak Roqaya Baye Cheikh Tall ak Serigne Sëñ Ndiaye Roqaya ak Baye Cheikh Tall, Baye Cheikh Tall Gallo ak Baye Yaram Mbay. Keroog ba mu agsee daanaka lam njëkk a def mooy sant leen, waxtaan ak ñoom, daal di wax ne Modou Moustapha Mbacke mooy góor. Bamtuwaat ko ne waat Modou Moustapha Mbacke mooy góor, ne seen liggéey bii baa fawu leen, seen pënd bi de moom may seen sa aras. Waaw, loolu la wax ne leen seen liggéey bi baa fawu leen, seen pënd bi de moom may seen sa aras, ne ku nekk war naa def ni yéen, su ko mënul mu gas am kàmb, poussière ba say jógee jaxasoog seen poussière bi, ndax pëndub liggéeyu sëñ Bàmba fa mi fanaani, maanaam sori na lool. Waaw, fa mi fanaani sori na lool, ndax bu demee day yéene ka ko def, day yëgle ka ko def, maanaam yëgal ko ay waajuram, te loolu lépp ci ak mucc lay mujj. Kon ñu xam ne foofu liggéeyal sëñ Tuubaa moom képp a wóor. Bi mu leen xamalee ne nag liggéey sëñ Tuubaa moom bu àggee day yëgal ko, yëgle ko ko def, yëgal ay waajuram, te lépp ci ak mucc lay mujj. Daal di nag tàbbi ci gas bi, ci ngasum raay mi, ne ah doom, a leen ma peel ma def ni yéen.
Nee nañ keroog jëmm ju naan Jibril Gueye moo ko sànni ab peel, mu tibb sa juróom-ñaari peel, ne a doom fu Tuubaa féete? Ñu nar ko koo xamal, mu ne bàyyi leen ko, xam naa ko. Ne daal ne bàyyi leen ko, xam naa ko. Ne leen waaye nag maa ngi bëgg mat góor. Boo ne leen maa ngi bëgg mat góor, ndax moom maam Cheikh Ibrahima Fall boobu moo ngi wax ak ñoom ci xel, waaye daa mel ne gaa yi yéeguñu li xew. Ne leen maa ngi bëgg mat góor. Loolu nag wax la déggin la laajoon ci jamono jooju, waaye nag ku Yàlla suñu borom dimbali dëgg moo mën a dégg loolu. Ne na ngeen ma seedeel ne ñëwoon naa ci liggéey bi. Booba mag ñi xamuñu li xew, wax dëgg Yàlla. Ndekete day tàggoo. Ba mu leen ñaanalee ba pare, daal di yéeg ci otoom jëm daara guy njenn. Wax nañ ne fa la daara guy njenn googu fa la mujj. Loolu bisub talaata la. Ba talaata ji delsee fa la leen romb uti Tuubaa. Yàlla dogal, maanaam dogal ba am. Fall Madior nee na bi nekkee ci ngasum raay bi ci talaata joojo fanu nekk di liggéey ba ngoon fekk ñu fa ci keroog ngoon gi fa lan fanaan, fa la ñu romb wuti Tuubaa. Ba nu xëyee mbooloo mu bari romb leen wuti Tuubaa. Ñoom nag daanaka si leen yëgee xew-xew bi am dal ci ku tedd ki Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñoom it comme dafa am tubaab buñ leen boole loon, ñu daal di dem tàggu ji tubaab bi, xamal ko ne suñ kilifa gi dafay jóge. Mu ne leen góor la, ñu ne ko waaw. Mu ne bàyyi na fi njaboot, ñu ne waaw, ñun ñëpp njabootam la dem. Mu ne kon mën ngeen a dem Touba. Ñoom daanaka si leen amee ndigal ci liggéey bàyyi, mën a bàyyi liggéey bi, daanaka daal di dem Touba ngir fekke ji taxawaay bi. Bi nga xamee ne nag maam Cheikh moo ngi tàggatoo, ab altine la fatu, nee nan daa xëy ne leen lépp lu nekk ci kër gi na ngeen ko yóbbu kër Serigne Modou Moustapha Mbacké. Bi loolu amee ñu daal di jël lépp li nga xamante ni maanaam nekkoon na ci bagage ci kër gi, dajji lal yaag lépp yóbbu kër Serigne Modou Moustapha. Biñ ko fa yóbboo, biñ ko yóbboo ba pare, mag ñi ni ko Fall de matal na li ndoxoon li nga xamante ni maanaam wax sàkk woon nga ko ñi ñu def ko, ñu yóbbu bagage yëpp. Maanaam bi waxtu timis di jot, mu ne Sëriñ Cheikh Ñang mbaa dara desul ci kër gi? Sëriñ Cheikh Ñang ne ko ah Fall, moom de yóbbu nañ lépp li nga xamante ni maanaam nekkoon na ci kër gi. Mu ne ko 90 de moo fi nekk. Mu ne ko ah Cheikh Ñang, 90 yooyu nu mu demee? Ibra ne ko ah waaw Cheikh Ñang, 90 yooyu nu mu demee? Mu ne ko diw de moo fi indi 20, diw indi fi 10, diw indi fi 20, limal ko ko ba mu leer. Mu ne ah ñoom de ay góor lan, waaye ba keroog ñuy fay wax di bàyyi jëf. Kàddu googu bokk na ci li nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam mujjee na koo wax ak ndongo yi ba keroog ñuy fay wax di bàyyi jëf. Daal di nag ne ko Cheikh Ñang bës ma. Nee naan bàyyi Cheikh Ñang di ko bës, di ko bës, di ko bës ba mu yàgg, mu ne ko damaa bëgg su ma fi jugee na ñëpp topp Modou Moustapha Fall. Baye Cheikh Ñang nee na sama xel am ci lu mu dem, ma daal di nag jooy. Bi ma jooyee sama ronxoñ yi daanaka daal di dal si kawam. Mu ne ma ah Cheikh Ñang, mbaa da ngay jooy? May waxtaan, ma bëgg a waxtaan ak yow ngay jooy, soo jooyee duñ mën a waxtaan di. Baye Cheikh Ñang nee na ma daal di wàññi jooy ya, mu ma continuer di ko bës, di ko bës ba mu yàgg, mu delloo wax ma la ma waxoon, ne ma Cheikh Ñang, ma ne ko naam Fall. Mu ne ma bu ma fi jógee, ne ko Cheikh Ñang, mu ne ko naam Fall, mu ne ko bu ma fi jógee na ñëpp topp Modou Moustapha Fall. Ne ko sama lal bii saa su ma fi jógee ku mag na toog, su matul ma dugg ci biiram mottali ko. Nees tuuti bi ñuy waxtaan daanaka nag daal di tàggati tàmbal tàggatoog moom ci wax. Nees tuuti am ku yëglu, mu ne Cheikh Ibra daal di wax ne kooku, ñu ne ko Baye Cheikh ne ko kooku de Cheikh Mouhamadou Bachirou Mbacke moom la. Mu daal di defaru, ndax moom musta nangoo nuyoo doomi Serigne Touba loxoy kese. Daanaka mu làmb lam yor, maanaam nuyoo ko Cheikh Mouhamadou Bachirou.
Ñoom ñaar ñu saafante, waxtaan si jàmm sante si seen biir, ba Cheikh Mouhamadou Bassirou maanaam tàgg ko. Mu ne ko: "Ah Mouhamadou Bassirou, yow de sa baay damaa diggoonu ngan te jug naa ba noppi te àpp naa ko ba si soxna may caat ma fanaanal." Bi mu ko waxee loolu, daanaka Cheikh Mouhamadou Bassirou daal di ko nag bàyyi la gàntal la mu waroon a defi, daal di fanaan. Bi mu fanaanee, mu ne ko: Soo fanaanee dinaa la booleeg mbooloo. Waaw, boo fanaanee dinaa la booleeg mbooloo." Waaye mbooloo moomu tey daanaka loolu la xamal Cheikh Mouhamadou Bachir, ne ko sa baay damaa diggoonu ngan te jug naa ba noppi, te it maanaam àpp naa ko ba si soxna may caat mi, te man jug naa ba noppi, soo fanaanee dinaa la booleeg mbooloo. Cheikh Mouhamadou Bassirou daal di fanaan. Bi Cheikh Mouhamadou Bassirou fanaanee, Yàlla dogal Cheikh Mouhamadou Bachir bi mu fanaanee ba set, dogal bi daal di am. Daanaka maam Cheikh Ibrahima Fall daal di fa suñu borom daal di def li gën ci moom. Waaye Cheikh Mouhamadou Bassirou moom moo ko wax Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke. Bi mu ko waxee Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke jox ko ndigal ngir mu indil ko ko Touba. Waaw, bi mu ko joxee ndigal nag, si la Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Bassirou, bi mu jotee ndigalu Cheikh Mouhamadou Moustapha, si la ko daal di waaj pour yóbbul ko ko Touba. Kon foofu dañ fay jàngaate rek lu kawe loo xamante ni maanaam kéemtaan la, muy Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacke moom, maanaam rôle bi nga xamante ni daf ko am, ak tamit jàmbaar gi mu doon, ak borom pas-pas bi mu doon, ak moom daal moo ngoog. Ndax ku xam, ku xool xam ne maanaam bi fi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul maanaam jugee, maanaam ci zaahir, maanaam Cheikh Mouhamadou Bassirou moom moo jiite woon combat ba ñu ko doon yóbbu Touba. Ndax wax nañ ne bi fi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul jugee sëriñ 1927, Cheikh Mouhamadou Bassirou moom moo ko yóbbu Touba. Waaw, keroog wax nañ ne sëriñ Mouhamadou Bassirou Mbacke moom juróom ñi ñoo àndoon, muy sëriñ Modou Lamine Diop Dagana ak Cheikh Xari Dieng Diop ak sëriñ Makhtar Sylla ak sëriñ Mouhamadan Taddaxi. Ñooñu ñoo àndoon ak sëriñ Bassirou Mbacke ak Doudou Cissé mi nga xamante ni moo yoroon oto ba di ko dawal, nekkoon sëfooru sëriñ Balla Coro. Oto boobu ñoo nga daan wax sax naan marque Dallas la. Kon juróom yooyu maanaam ñoom la Cheikh Moustapha joxoon ndigal li ñu war a yónni, ñu war a yóbbu sëñ bu mag bi Touba 1927. Waaye ginnaaw gi 1930 tamit, Yàlla bi mu dogalaatee maanaam Cheikh Mouhamadou Bassirou teew kër Cheikh Ibra Fall, fan dogal ba amee fa sa talaata jooju, moom moo bokkaat tamit sa ñi ko yóbbu. Kon moom maanaam daal meneen mbir la Cheikh Mouhamadou Bachir, maanaam sëriñ bi waajaloon na ko démb, waajaloon na ko tey. Te la ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon tamit ne ko boo fanaanee dinaa la booleeg mbooloo, mbooloo moom tey agsi nañ si. Ndax képp koo xamante ne da ngaa yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, xam nga ne kat bu baax a baax a baax tey képp koo xamante ni da ngaa yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, xam nga ne bu baax a baax a baax ci mbooloo ma Cheikh Ibra doon wax bokk nga ca. Ndax fi mu ne nii ñëpp kàddu yi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou Mbacké rek la ñuy déglu, muy wax ñuy def, muy tere ñuy bàyyi. Kon sunu waajooju di Cheikh Ibrahima Fall, maanaam kenn du moom. Waaw, bi Yàlla dogalee tamit ñu indi maam Cheikh, ñu yóbbu maam Cheikh Touba si wetu sangam bu tedd ba Cheikh Khadim, maanaam keroog wax nañu ne maanaam kër Serigne Fallou la fanaan. Waaw, ñooñu am na ñu ko wax ne kër Serigne Fallou la fanaan. Nee nañu ba mu agsee Touba, kër Serigne Fallou googu fa la fanaan. Ndax ku ñuy wax soxna Fat Diagne wala soxna Yaay Astu Diagne, moom soxna Sëñ Fallou la woon. Bis boobu Yàlla dafa dogal moom moo aye woon njël, même ayee njël, togg añ, togg reer, ah daanaka nag coono bi xaw koo jàpp, mu tëdd far nelaw. Nee na bi mu yeewoo si fajar gi di ut yetu paftan wu mu tàngale kafe gi, Yàlla dogal mu am lu mu séen ci mbaar mi ñu muure ko mbàjjum leen. Mu daal di ne ah, mu dem si soxna yu mag yi nga xam ne ñoo ko féete mag ci kër Sëñ Fàllu, ne leen: "Waa leen moom may gis ci mbaar mi ñu muur ko lu mu?" Ñu ne ko soxna su mag xamal ko ne ko kooku de santal Yàlla sa baay Ibra Fall la. Kon Fanaan googu mu fanaan kër sëñ Fallou tamit day amal leneen lu muy wane, muy maanaam Cheikh Ibra ak sëñ Fallou seen relation yoo xamante ni amoon nañ ko. Ba nu xëyee tamit sa jent ba, ba nu xëyee tamit ba war koo jent, maanaam di xalaat fu ñu koy jent ak xeet yooyu, maanaam Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana ak Sëriñ Dame Abdourahmane Lo ak Sëriñ Ahmadou Ndumbe, daanaka ñoom dikkoon maanaam digo maam Cheikh Rafal dénkoon na leen boppam, maanaam ne leen saa bu ko Yàlla dogalee fee mooy barab bi, foofu mooy barab bi, muy fi ñu ko jent tey, foofu nekk jàkka ji nga xamante ni fa la sëriñ bu mag bi maanaam njëkk jullee si Touba. Ba mu fa jullee ba noppi la ne ko dénk naa la bërëb bi, sàmm ko. Cheikh Ibra daal di dam bant samp ko fa, mooy barab bant boobu ñuy fekk ci biir barabu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye lu jiitu loolu moom dafa dénkoon boppam sëñ Modou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Dame Abdourahmane Lo ak sëriñ Ahmadou Ndumbe, xamal leen ne saa bu ko Yàlla dogalee maanaam fee mooy barab bi. Ndeysaan, te keroog ban laajee sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Daam dana leen moom de newoon na saa bu fi bàyyeekoo, saa bu Yàlla dogalee dogal bi, fee mooy daara ja. Te it moom maam Cheikh Ibrahima Fall lam sàkk woon lépp suñu borom defal na ko, ndax da doon ñaan Yàlla maanaam gën a féete suuf sëriñ bi, nekk sa biir sa biir suuf, sa biir a biir a biir. Waaye keroog wax na ne kàmb ga, kàmb googu maanaam xóot na xóotaay boo xamante ni maanaam ngir nit ki teg fa tànkam sax maanaam jafe woon na. Waaw, nit ki teg fa tànkam maanaam jafe woon na. Te it loolu moo ngi ko dénkoon Sëriñ Modou Mbenda Fall. Loolu Sëriñ Modou Mbenda Fall waxtaan na ko ci waxtaanu Jazbul Murid. Te it neewoon na kon moom neewoon na tamit maanaam moom li mu doon sàkku mooy saa su ne rek maam Cheikh Ibrahima Fall gën a féete suuf sëriñ bu mag bi. Waaw, gën a féete suuf sëriñ bu mag bi. Te ku xam Touba, boo génnee ci barabu sëriñ bu mag bi xool mbedd armel yi, foofu aw xur lay doon ci yow. Kon day mel ne lam ñaanoon suñu borom, suñu borom defal na ko. Kon Cheikh Ibrahima moo ngi sa xur wa, waaye Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo nga sa tund wa. Kon su ko defee rek ñu xam ne maanaam moom lépp li nga xamante ni maanaam bëggoon na ko, suñu borom maanaam jàppandil na ko ci zaahir ak ci baatin, muy saa su ne di féete sëriñ bi suuf. Kon dañuy ñaanal kullu rek, di ñaanal kullu Baay Faal, te di tuub bu baax nag ci kàddu yi. Na ma ko waxee woon sa tàmbali ba nag ne waxtaanu Sëriñ Saliou Sow woowu rek doyoon na si bis bi, waaye dafa fekk ne maanaam 3 fan ci weeru tamxarit la fi maam Cheikh Ibrahima Fall bawoo, di bisub altine di guddi talaata. Kon daanaka mënuñu koo romb tamit ci duñ ko leeral ñi nga xamante ni maanaam bokk ak noonu ñoom jotaay bi. Loolu nag moo waral ñu jël kàddu yi di wax ne Cheikh Modou si tàggatoom gu mujj tamit maanaam sëriñ bi maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ni Baye Cheikh Ñang nee na ko Baye Cheikh Ñang diw ak diw am na ngërëmal Yàlla wàcc naa leen, diw ak diw ak diw am na ngërëmal Yàlla wàcc naa leen, waaye diw ak diw am na ngërëmal Yàlla waaye wàcceeguma leen, Modou Moustapha Fall dina leen wàcce. Kon ñuy ñaanal seex yi nga xamante ni toppoon nañu maam Cheikh Ibrahima Fall sa gànjul ba ñi mujj, ñu leen di ñaanal, di ñaanal seeni sët ak ñi leen fi teew te tënku ci ndigal li fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi. Kenn ku ci ne suñu borom kàttanal la, dooleel la ba lan la bàyyee nga mun koo sàmm sa sàmmin wa gën ak sàmmin wa méngoo li sëriñ bi bëgg. Di ziar Sëriñ Modou Aminta Fall, ziar Sëriñ Modou Aminta Fall bu baax a baax a baax a baax. Xel mee fàtt sax, waaye si jëmmam ji leen waroon a njëkke di ko tuubal bu baax a baax a baax, di ziar mbooloo mi te di jéggulu te di ñaan si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Sylla di la ñaanal maanaam sa waajur woowu Yàlla na ko suñu borom boo nekk maam Cheikh Ibrahima Fall si barkeb talaata ji, si barkeb 3 fan yi ñu nekk jëm ñeent, Ci weeru tamxarit yàlla na ko maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam teeru foofu, defal ko fa ay tawféex yu yaatu ci barke bis bi. Di ñaanal kullu rek, di bëgge ñëpp, di nuyu ñëpp, di tuubal ñëpp nag. It di jégguluwaat bu baax a baax a baax, di tuub ci kàddu yi comme ni ñu koy waxee rek saa su ne lott nañ ci, waaye nag maanaam bëgg moom dafa dugal borom ci lu ne. Waaw, waaye nag yàlla nañu sëriñ bi dimbali suñu bëgg si sëriñ bi di gën di yokk saa su ne. Di ñaan rek képp koo xamante ni am na soxla, yàlla na ko suñu borom fayal soxla boobu. Képp koo xam ne am na ay jafe-jafe yu mu nekk, yàlla na ko si yàlla génn si barke bi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan jàmm ak tawfiix ak xéewal yu yaatu si barke bi Sidi Ibrahima Fall. Ñoo ngi tuub di jéggulu suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo ngi ci kër gi te gën ñoo xam ne ñuy wax bu baax a baax a baax, ñu leen koy tuubal nag bu baax a baax barke Cheikh Ibrahima Fall. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanit yàlla nañu suñu borom tas si barke maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla yàgg ñoo dimbali ban yàgg di teewe jotaay bi zaahir ak baatin nag. Waaw, li manqué si ñun ñoo ngi ñaan si barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu matal ko si ñun. Li nekk si ñun te gënul, ñoo ngi ñaan Cheikh Ibra dàqal ñu ko te ñoddil ñu maanaam li nga xamante ni mooy tawfeex, ñoddil ñu jikko yi nga xamante ni mooy jikko yi gën di jikkoy doomu aadama muy makkaar maxlaa. Ñaan sëriñ bi ñoddil ñu ko, ñoddil ko bépp mbokkum taalibe te tàggatal ñu boppam, te it dimbalil ñu boppam, te it aaral ñu boppam, sàmmal ñu boppam. Ñoo ngi tuub bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Ñaan la suñu borom yokk ay leeram te taas ñu si barkeem. Waaw, ñi su nekk si daara ji te seeni waajur jiitu, yàlla na leen suñu borom xare ci àjjana yi gën a kawe, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi fi seeni waajur desit, yàlla na leen fi yàlla yàggal te may leen ay xéewal yu ñu làq seen gërëm, barke maam Cheikh Ibrahima.
La ilaha illallah. La ilaha